Malheureusement, am na ci lu bari loo xam ne xëy na dina romb ci seen ay filets parce que tout simplement elle n'est pas outillée. Cette fois-ci également, bu ñu defee effort, war nañu rafetlu loolu. Mais Mouhamed, tey lii la ñu jàpp.
Xanaa xamoo Dogguma la, même immigration irrégulière bi nii.
Oui.
Yàlla xam na ne ñoom mënuñu xeex le phénomène.
Mais bien sûr.
Bu ñu leen joxee kii.
Mais ñaata bateau la ñu intercepté?
Loolu laa lay.
Ñaata moo leen rëcc également? C'est parce que y a pas assez d'outils quand même pour faire face. Bii yoon également, ñoom xam nga def nañu ay effort ba jàpp ñi, mais dis-toi également, Mouhamed, que ñaata cocaïne ou tonne de cocaïne moo ñu échappé.
C'est ça.
Autant jàpp nañu, autant kenn xamul lan. Xam nga Sénégal dafa dem ba nekk benn paradis ci ñi nga xamante ne moom mooy les narcotrafiquants.
C'est ça.
Parce que dafa dem ba mel na lu bëgg a nekk Dakar une plaque tournante aujourd'hui. Liy jóge Brésil, Angola, Guinée-Bissau, entre autres pays, Amérique du Sud, yépp war a ñëw jaar ci Sénégal. Et de plus en plus ngay gis ne mënoo xëy daanaka yow mënoo toog benn weer, ñaari weer te jotuloo un communiqué de la Marine nationale, de la gendarmerie, boo xamante ne teg nañu loxo lu toll ci lii ci Sénébar wala cocaïne. Ça veut dire que ne li fiy dugg kenn xamul li mu toll. Donc li fiy dugg, jàppal ne as lëf xëy na la ñu ciy jàpp, mais am na loo xamante ne moo ñuy rëcc. Loolu nag plus de surveillance la laaj. Mais également Dakar ni nga ko gisee, Lamine mi ngi fàttaliku léegi Moustapha Cissé Lo de Assemblée nationale, la ñëpp dégg ko. Boobu waroon nañu bu ñu bëggoon solution sax dañu koy woo ne ko yow nee nga gis nga, xam nga ñi ko fiy dugal anañu, ñan la, yan information nga ci am, mu jox leen plus d'information, ñu creuser, xam enquête bi. Mais yow Dakar, yow bâtiment yi nga gis, Mouhamed, dëkk boo Non mais loolu la, parce que blanchiment d'argent bi.
Blanchiment d'argent. Bâtiment 52 étages.
Blanchiment d'argent bi, Lamine.
Benn nit di ko tabax.
Fu muy jógee lu dul ci cocaïne bi lay jógee?
Les bâtiments.
Ay jeunes yoo xamante ne amuñu 40 ans, amuñu 50 ans, nekk milliardaire, Sénégal la am. Soo waxee ñu ne wërsëgu Yàlla, wërsëg, mais wërsëg dañ koy liggéey.
Te nag Fatou,
Suñu borom gaa mooy joxe wërsëg, mooy seet ku ko neex, mais xaalis kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey.
Te doo xam lu ñuy liggéey.
Doo xam lu ñuy liggéey. Lu dul ku ci xëy ne la businessman la wala da koy lijjanti. Des bâtiments yoo xamante ne doo xam, da ngay gis foo romb immeuble lu mu cher cher cher, bâtiment lu mu cher, appartement lu mu cher cher cher, 300 millions, 500 millions dañ koy jënd. Mais fan lay jógee loolu? Je pense que pour plus de sérieux dafa laaj enquête. Li ñuy wax naan dañu toll foo xamante ne dafa am ñoo xamante ne quand on parle, je pense que même ñiy wax sax comprendre nuñ le mot système. Quand on parle du système yi yëpp ci la bokk, Lamine, parce que loo xamante ne nit ki day maanaam nit ki dafay dund alors que ñaqul, lu dul da koy lijjanti. Lijjanti bi waxal nit lu baax, lijjanti bi neexal Masamba, lijjanti bi dem ci cocaïne bi, lijjanti bi dem dugg fii génn fii, dañ koy lijjanti en fait. Malheureusement Sénégal, c'est ce qu'on parle parfois que nit ñi sax duñu comprendre, fekk ne au fond sénégalais yi du mën a ñëpp, mais am na ci ñoo xamante ne jomu liggéey amuñu ko sax pour jaarale ko ci yoon pour mën ci génn. Parce que tey cocaïne bi li mu mën a yàq ci koom kenn xamul nu mu toll. Tu t'enrichis toi, mais en fait yaa ngi nasaxal économie bu Sénégal. Yaa ngi enrichir, mais yaa ngi yàq une jeunesse boo xamante ne bu nekkee ci seen loxo mën nañ ko utiliser noo xamante ne yàq nga ñoom seen carrière ci li nga xam ne moo des ci seen dund. Ci bu fekkee dem na ba yàq leen. Je pense que du dara lu dul une volonté. Gaa mënuñu wax ne l'État n'a pas la volonté, parce que mettre en place la marine nationale, wut ay patrouilleurs Fulaadu entre autres localités, nga xam ne tey fu nekk ngay dégg saisie. Région boo dem, Kédougou da ngay jékki-jékki ñu jot communiqué ne am na benn saisine bu ñu def, nga dem Kolda nga jékki-jékki dégg loolu. Ça veut dire que ñu ngi def ay effort, mais ana ñan la ñu ciy tudd te ils ne sont jamais arrêtés, Lamine? Pour nga dégg ñu ne la ñii arrêté nañu leen. Mais en 2013 am na benn scandale bu fi amoon boo xamante ne li ñu doon wax nii mooy la question que vous posez tout à l'heure. Bu ñu defee saisie bi ba pare, wax ji moom mooy le processus. Est-ce que lépp la ñuy taal? Est-ce que am na lu des? Est-ce que des questions yoo xamante ne nit ñi dañ koy posé wu? Mais am na ci loo xam ne en 2013 amoon na ay coow yoo xamante ne juróon na ko fi ci loolu nga xam ne moom moo jëm ci sinébar bi, moo jëm ci cocaïne bi, et pourtant boobu ba tey sénégalais amuñu réponse. Yow, est-ce que di nga am information ñu ne jàpp nañu temps, ñu ne la jàpp nañu ñii, wala ñu fësal ko? Lu dul maanaam ñu gën a tuuti ñi la ñuy jàpp. Benn groupe de jeunes lañ ñuy wan, ñu wane ginnaaw, takkal leen ay menottes, ñu ne ñoom la. Mais qu'est-ce qui sont derrière ces jeunes là? Est-ce que ñooñu am nañu peut-être doole ak kattan boo xamante ne ñoom mën nañ ko fi dugal? Est-ce que ñu ngi creuser? Est-ce que ñu ngi dem jusqu'au fond? C'est vrai que def benn liggéey bi, arrêté leen benn la, mais leneen li mooy def enquête, situer les responsabilités pour décourager ñeneen ñi nga xamante ne seen xel dina am ci xembem teefu lu toll ci 125 milliards.
Nga xamante ne du lu ndaw, milliard nga di ko wàññi. Di ko wàññi ba mu mat 125.
Te benn rek mën nga cee dund.
Te benn kese mën nga cee dund sa giiru dund. 125 milliards mu naroon a génn noonu, naroon a dem noonu, naroon a bokk ci liy nasaxal sunu réew. Je pense que Mouhamed, ni ñu koy defee ñoom, bu ñu ko rafetloo ba pare, na ci état gën a def jéego. Kii ñi fi nekk te peut-être 3 mois moo fi des, ki nga xam ne mooy ñëwaat na nekk ci li nga xam ne moom mooy nekk combat wam, que li nga xam ne moom mooy Dakar bi nga xam ne transit lañ ko def malheureusement léegi ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jëlee sinébar bi fu nekk jaar Dakar pour yóbbu ko yeneen dëkk yi, au moins ñu mën leen a tëjal buntu yëpp ba nga xam ne dootuñ ko xalaata fi jaarale.
C'est ça, c'est important. Ibrahima Pouy, sur la question ak saisie bi Marine nationale def, ñu leen di jaajëfal encore une fois bu baax a baax, parce que nit bu defee jàllale da nga koy naan waaw góor. Et président wax na sànq lu am solo. Moi je pense que ni bon, peut-être mën nañ ko xam nga ñoom armée nag ñoom seen i mbir du jëm kaw wala du jëm wala bon dañ koy def ci suuf quoi, mooy décoration yooyu ngay wax ak xeetu delloo jukkal. Mais bu ñu ko doon def di ko won Sénégalais yi, ñii ñoo def liggéey bi ni mel, ñu ngi leen di encourager, motiver nañ leen tant tant tant. Sénégalais yi bàyyi leen xel, loolu tamit da ci day tax ëllëg si biir dañuy sawar te patrouilleur la ñu wax. Je pense que ne daañu yëngu ci mbir mi bu baax. Ibrahima Pouy.
Ah, xanaa ma nga may moon ñaanal sama sëriñ sëñ Mourtada Mbacke. Ibn sëñ Saliou Mbacke mu yàgg fi ci wér. Foofu laa waroon njëkki ci xelkom gi. Di ko ñaanal bu baax, dem nañ xelkom ci jàmm, toppatoo nañu. Ñëw na fa ñaanal ñu vraiment. Mbacke Bala sa yàlla nga fi yàgg ci wér, di caatu sëñ Saliou. Di imaamu Jannatul Mahwa. Gis nga Seydina Mohamed.
Oui.
Sénégal plateforme la, jaayub kaayam dorog la. Plateforme la dorog la. Diggante daaw jéeg ak daaw ak ren, 800 kilogrammes de cocaïne jàppoon nañ ko fi en janvier au large de Dakar. Jàpp nañ fi en octobre 2022 300 kilogrammes de cocaïne bu ñu dugal ci camion frigorifique. Jàppaat fi benn drogue boo xam ne ñëwoon na port, ñu ne am na lu ci réer, yéen a ngi rappelé wu. Jàpp nañ fi cocaïne bu bari biir port, ñu peese ko, annoncé ko, communiqué bi ne jàpp nañ drogue bu toll ci nangam. Balaa ñuy wax 2 heures de temps, ñu ne cocaïne bañ jàppoon di ko yóbbu fañ ko war a denc manqué na ay kilos yu bari.
On se rappelle, oui.
Drogue mos nga mu jamaa jo état ab dëkk, état jàpp drogue port, ñuy jël drogue bi di ko transporter pour denc ko ci barab bu wóor. Diggante bi ko jëlee port ak di ko yóbbu fi ñu koy denc, ñu ne manqué na ay kilogrammes yu bari. Ba léegi jàpp ñu si nit, enquête amut. Drogue ba léegi kenn xamul fu mu ne. Et puis drogue bi ñuy jàpp yëpp, nañ ñuy wax fa lañ koy dugal. Léeg ñu jàpp lekk yu baaxul yóbbu ca àll ba sotti taal. Léeg yamba lañ yàpp, fu ñuy jàppee yamba moom danañ ko wone presse bi yëpp, yow ñu sotti ko taal. Ndax yamba paquet bi booy non, parce que boo jëlee vrac, jël verte, jël marron moo ci gën a cher. Marron sa tey boo ko doon jënd 1500 la paquet bi di jar. Vrac daanaka ay 750 wala 1000 francs. Verte bi loolu, mais benn toq gramme cocaïne.
Ça vaut de l'argent.
Jënd na cinq, jënd na 15 paquet marrons yamba, te ay qualité la de. Waa léegi ñun bu ñu jàppee yamba taal ko, ñëpp gis ne taal nan ko. Bu ñu jàppee cocaïne, mënuñoo woon fu ñuy taal cocaïne bi, wala dañ koy jël sot ko ci wodo wala ci foos, ndax pëndëx la. Lii du lu bees.
Formose nee na miin nga prix de.
Mu ne.
Miin nga prix.
Formose.
Mais day gëstu rek.
Ah, garaaw.
Loolu la chroniqueur
Non, am na vrac, am na marron. Vrac mooy diggante verte ak kii deele sax gaa yi jaawale ko ngooñ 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 ko xëpp. C'est pour dire que nga jóge ci loolu am hashish. Hashish mooy xeer bi ngay jël comme jimboo lay mel, tàngal, sotti sa kii suy takk tux. Xeetu dorog yooyu moo ne ci réew mi. Papaas maa ngi lay ziar. Xeetu dorog yooyu moo bari ci réew mi léegi mu am.